Léegi dafa bëgg a wax nag ci mbirum aj ak mbirum umra. Aj mooy xarmal génn ci yére yi ñaw bu fekkee ne góor la, ci weer yoo xam ne yi ñu xam la. Dana ko wax ca kanam, ashurun maalumaat. Su ko defee weer yooye boo cay aj, boo xarmalee te ay na aj, wër Kaaba gi, dox Safa ak Marwa, loola dem Arafat, loola la ñuy tuddee ak aj. Amma buy umra nag, mook aj benn la, waaye umra moom Arafat ak Minan da cee bokkul rek. Moom boo wëree Kaaba gi, dox Safa ak Marwa, fi la umra yi yem. Loolu la. Mu ne léegi nag, képp koo xam ne da nga am hadiyu, te hadiyu mooy lay niru tabaski, ndax kuy aj ak kuy umra tabaski da laa warut, loolu la war, moo tudd hadiyu. Xeeti nusuk yi nga xam ne mooy am ci aj mooy hadiyu ak fidyatu ak jazaaw. Lan mooy hadiyu? Hadiyu ku def tamattu ak qiraan wala kuy coobarewu mooy rend ak gëlëm wala nag wala xar wala béy ca Minan bésab loj ba. Loolu moo tudd hadiyu, ak jaamu Yàlla. Ndax roy yonent Yàlla Ibrahima na mu ko defee woon, ndax ñi demul Màkka sax ña ngi koy roy di def am tabaski. Looloy hadiyu. Léegi nag am na lu ñuy tuddee jaza. Jazaaw mooy dañ ne woon ku xarmal tey bul rey mukk benn rabu àll. Yow nag nga dem rey wenn rabu àll. Ñu ne bu fekkee ñey la, kon moom nga rey, na nga joxe gëlëm goo xam ne gëlëm ak ñaari jagan la. Bu fekkee ne njamala la, na nga joxe gëlëm ak arab, mooy gëlëm ak benn jagan. Gëlëm ak ñaari jagan mooy gëlëm ak faris, mooy gëlëm ak iranien, ñaari jagan lay am, nit ki di toog ci digg bi. Am la ñu tuddee buxt. Gëlëm ak arab nag benn jagan lay am, boobu la ñu xam fii, ndax arab yi nga xam ne ñoom la ñu dendal. Noonu la ba ci badom yeeg xar yeeg bëy yeeg, bu ci ne rek am na lu mu tolloo. Ñaar ñu maando nag ñooy ñëw ne lii li mu def daal lii lay tolloog. Loolu la ñuy tuddee jazaaw. Lan mooy fidya? Dañ ne woon ku xarmal du daggu wee, du dagg kawar, du def nangam, du def nangam, nga def lu ñu tere. Kooku la ngay rey, kooku fidya loolu la tudd. Loolu mooy am ci xeeti aj. Mu ne léegi nag watu googu nga xam ne da ngeen koy def, bu fekkee da ngaa xarmal, bul watu mukk, na nga bàyyi ba sa hadiyu ma teew ca Munan, nga xam ne da ngay daal di rey hadiyu ma door a watu. Moo tax Yàlla ne wa atimu, matal leen alxajja aj gi, wal umrata ak umra bi, lillaahi mu ñeel Yàlla. Fa in uxsirtum, ndeem fegeef na leen. Lan mooy ndeem fegeef na leen? Nit ki dafa xarmal bëgg a aji, ñëw ba Jidda feebar, wala aw yoon amatul, wala mu jóg ba xarmal am noon dox ci diggante bi, wala mu am gàllankoor te xarmal na. Te képp ko xarmal rek, balaa xarmal a jeex, fokk war ngaa wër Kaaba ga, dox Safa ak Marwa, mu door a jeex. Kii nag mënul dem, nan lay def? Mu ne kooku day jëndam hadiyu rey ko, moo jotu te waññeeku. Noonu la Yonent bi defoon ci Hudaybiya. Dafa ne léegi kon nag saaba yi nañ waññeeku, dal di loj suñuy gëlëm te dem. Saaba yi ne tekk, kenn woyuwu ko. Mu daal di ne Umu Salamata, musiba am na, digal naa jullit ñi, bañ nañ maa topp. Te ab yonent bu digalee, buñ ko toppul, musiba day wàcc ci xeet wa. Mu ne ko bul gaawtu, da ngay jël sa gëlëm, dal di ko loj ci sa loxo, woo sa watkat mu wat la rek, danañ la topp, ndax seen xol neexut, ndax ñëw ba jublu Màkk, ay yéefar ne duñu dugg, neexut leen mu def loola. Moo tax Yàlla ne fa in uxsirtum, ndem fegeef na leen ba mun leen a dugg, fa mastaysara, war na lépp lu jàppandi, minal hadyi. Lu jàppandi ci hadiyu mooy bu gëlëm jàppandee, bu jàppandiwul nag la, bu jàppandiwul xar la, bu jàppandiwul bëy la, looloy fa mastaysara minal hadyi. Wala taxliqu, bu leen wat nag ruusakum, seeni bopp, na ngeen bàyyi kawar ga, hatta yabluga, ba jot, alhadiya mahillahu, bérébam ba. Moo tax daaw benn waay def ifta, kilifa la sax, dal di ne bu ñu sànnee jamra rek dañoo war a watu dem tawaafi, door a dikk rey hadiyu. Ma ne ko déedéet, fii kay dara waru fi, loo fi def rek baax na. Te sax bu fekkoon dañuy seet nizaam bi, nizaam bi moom da ngay rey hadiyu door a watu, ndax Yàlla def ne hatta yabluga al hadiya mahilla. Fa man kaana, ku nekk ne, minkum, ci yéen, maridan, di aji opp, aw bihi, wala nekk ci moom azan, lor, min rasihi, ci boppam, mooy koo xam ne dañ ko xaañ ak dafa am ngant ci bopp bi, fokk mu watu, te dañ ko aaye woon mu dagg kawar, su watoo nag fa fidyatun, loolaa doon wax léegi, war na ko jotu loola, min siyaamin, na woor, Aw sadaqatin, wala mu saraxe, aw nusukin, wala mu rendib gàtt boo xam nusuk lañ ko tuddee. Fa iza amintum, bu ngeen demee nag ba am kóolute, ba nga xam ne léegi ñeme ngeen, kon bu ngeen wóoloo booba ngeen di def loolu. Bu fekkee ne ay ragal ak ay mbir moo doxoon sa diggante ak mënoo woon a matal aj gi, waxtu waamee sécurité, kóolute, na nga rey loolu. Léegi nag mu ñëw ci xeeti aj yi: ifraat, tamattu ak qiraan. Qiraan ku ko def, hadiyu war na la. Kooku dafa nekk ci sunna, Malik indi na ko ci Muwatta. Ifraat ku ko def, hadiyu warut la, bu la neexee na nga coobarewu yokk sab yool. Tamattu nag ku ko def, Alquran nee na fokk na nga rey hadiyu, mooy ngay umra su meeku ci diggante bi, bu aj gi jotee nga armalaat aji. Loolu moo di tamattu. Moo tax buur ne fa man tamatta, ku xéewu na, bil umrati, ci jiital umra, ilal xajji, doore jëm ci aj gi, fa mastaysara, war na ko lépp lu jàppandi, minal hadyi, war na ko lu jàppandi, du nu la neex ngay def. Mooy ni ma la ko waxee woon, gëlëm lay doon, su ko amut nangam nga wàcce si, looloy mastaysara minal hadyi. Fa man lam yajid, ku amut nag xeeti gàtt juru kër gi ñuy hadi yépp amu ko nag, te def na tamattu, nu muy def kooku? Fa siyaamu thalathati ayaamin, war na ko woor ñetti fan, fil hajji, ca waxtu aj. Waxtu woo déparé fii, mu wóor la ne sama yóbbal si am xar du ca xej, duma ko man. Boo déparé, bu la neexee sax nga tàmbali du woor, ndax fil hajji la wax. Feeg yaa ngi dem ñëwagoo rek, loolu mooy fil hajji. Wa sabaatin, war na ko mu woor juróom-ñaari fan, iza rajaatum, dem dellu si ngeen seen dëkk. Ndax it woor la 10 fan ci tukki ma dafa metti, kon woor fa ñett rek pour marquer li nga xam ne mooy jaamu Yàlla gi. Boo ñibbee nga woor juróom-ñaari fan ya. Bu fekkee am nga ngant ba mënoo ko nag, soo ñibbee nga woor 10 yépp ci sa kër. Tilka loolu nag, tilka loolu maanaam ñett, zayid zayid juróom-ñaar, loolu daf koy àddu sane. Mu ne ñett nga dolli ci juróom-ñaar, looloy tilka asharatun, mu ne 10 la, kaamilatun, yu mat. Zalika, jëf jooju nag muy hadiyu, li man lam yakun, ku nekkut, ahluhu, waa këram, xaadiril masjidi alxaram, di dëkk Makka. Koo xam ne nag ambassadeur nga, wala yow da ngaa nekk conseiller, wala yaa ngi dëkk ci biir Makka, wala réew ma ci nga dëkk, kooku moom mënoo def lu mooy tamattu, ndax yaa ngi fi dëkk di umra rek, kon tamattu la, te kon it hadiyu du la war. Loolu moo tax mu ne zalika liman lam yakun ahluhu xaadiril masjidil haram. Wattaqullaha, ragal leen Yàlla, wa alamu, xam leen ne ana laa nag Yàlla shadidul iqaabi, aji tar ji mbugal la. Léegi nag alhaju aj moom nekkul waxtu la neex rek nga dem mu tudd aj. Moom ashurun, ay weer rek la, maalumaatun, yu ñu xam, moo di wori diggi tabaski ak tabaski, ci la ñuy dem di ko defi. Bésab aj gi nag, yowmul hajjil akbari, moom bésab juróom-ñeent bi rek la ak bésab 10 bi. Moo tax buur ne fa man farada, ku dogal na. Luy ku dogal na? Maanaam ku dogu na ci war a aji fiihin na ci weer yi alxaj ak aj, nu muy def bu xarmalee? Fala rafasa, bu déer muy joteeg jigéenati ndem xarmal na, wala fusuqa, déet muy génnatig topp, nii sàcc, nii xuloo, wala ji daal, déet dàggesante, fil xaj yi, di nekk ci ko armal aj. Wa ma tafalu, lépp lu ngeen def nag, min xayrin, ci xeeti yiw, yaalamuhu, xam na ko laahu Yàlla. Wa tazawwadu, waaye na ngeen di yóbbalu nag, ndax boo yóbbalewul dara, ñaare ku nekk da nga ñëw ci taxaw di fa wut ndimbal. Kon balaa ngaa jóg fii, waay waay na nga wut si yóbbal, ndax mbir mi waxuñ ne ku nekk na ko def, ku mën lañ wax. Kon soo mënul, dangaa war a toog, nga war a toog ba man, ndax loolu la ko Yàlla waxee. Moo tax mu ne yóbbalu leen, na ngeen yóbbalu ci matériel, lu ngeen di lekk ak lu ngeen di jëfandikoo, waaye na ngeen yóbbalu itam ci ragal Yàlla ak jikko ju rafet. Moo tax mu ne fa inna xayra zaadi, naka ngeen ji yóbbal nag, attaqwa, mooy ragal Yàlla. Kon nag boo yóbbaloo matériel it, fa taquni, ragal leen ma, yaa ulil albaab, yéen borom xel yu sell. Bàyyeegul mbir yu aju na ci aj, ci lay wax ba tey. Dafay indi nag att yu aju ci ayaamu tashriq, ak itam gannaaw bu ñu ajee ba pare, kum neex ngay jënd ak jaay, kum neex nga jëndit indi jaay. Yooyu atte la bëgg a wax. Di wax it ne tawaaful ifaada moom dañ koy defandoor ak nit ñi yowmul hajjil akbari. Di wax itam nag ne bésu julli tabaski bu wéyee, fan yooyu ayaamu tashriq, bés bu ne gannaaw julli farata dañuy wax allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah, allahu akbar, walillahi alhamdu. Loolu nag kay ajee ki nekk fii te aji wut itam daf koy def ci ayaamu tashriq.
Léegi dafa bëgg a wax nag ci mbirum aj ak mbirum umra. Aj mooy xarmal génn ci yére yi ñaw bu fekkee ne góor la, ci weer yoo xam ne yi ñu xam la. Dana ko wax ca kanam, ashurun maalumaat. Su ko defee weer yooye boo cay aj, boo xarmalee te ay na aj, wër Kaaba gi, dox Safa ak Marwa, loola dem Arafat, loola la ñuy tuddee ak aj. Amma buy umra nag, mook aj benn la, waaye umra moom Arafat ak Minan da cee bokkul rek. Moom boo wëree Kaaba gi, dox Safa ak Marwa, fi la umra yi yem. Loolu la. Mu ne léegi nag képp koo xam ne da nga am hadiyu, te hadiyu mooy lay niru tabaski, ndax kuy aj ak kuy umra tabaski da laa warut, loolu la war moo tudd hadiyu. Xeeti nusuk yi nga xam ne mooy am ci aj mooy hadiyu ak fidyatu ak jazaaw. Lan mooy hadiyu? Hadiyu ku def tamattu ak qiraan wala kuy coobarewu mooy rend ak gëlëm wala nag wala xar wala béy ca Minan bésab loj ba. Loolu moo tudd hadiyu ak jaamu Yàlla. Ndax roy yonent Yàlla Ibrahima na mu ko defee woon, ndax ñi demul Màkka sax ña ngi koy roy di def am tabaski. Looloy hadiyu. Léegi nag am na lu ñuy tuddee jaza. Jazaaw mooy dañ ne woon ku xarmal tey bul rey mukk benn rabu àll. Yow nag nga dem rey wenn rabu àll. Ñu ne bu fekkee ñey la, kon moom nga rey, na nga joxe gëlëm goo xam ne gëlëm ak ñaari jagan la. Bu fekkee ne njamala la, na nga joxe gëlëm ak arab, mooy gëlëm ak benn jagan. Gëlëm ak ñaari jagan mooy gëlëm ak faris, mooy gëlëm ak iranien, ñaari jagan lay am, nit ki di toog ci digg bi. Am la ñu tuddee buxt. Gëlëm ak arab nag benn jagan lay am, boobu la ñu xam fii, ndax arab yi nga xam ne ñoom la ñu dendal. Noonu la ba ci badom yeeg xar yeeg bëy yeeg, bu ci ne rek am na lu mu tolloo. Ñaar ñu maando nag ñooy ñëw ne lii li mu def daal lii lay tolloog. Loolu la ñuy tuddee jazaaw. Lan mooy fidya? Dañ ne woon ku xarmal du daggu wee, du dagg kawar, du def nangam, du def nangam, nga def lu ñu tere. Kooku la ngay rey, kooku fidya loolu la tudd. Loolu muy am ci xeeti aj. Mu ne léegi nag watu googu nga xam ne da ngeen koy def, bu fekkee da ngaa xarmal, bul watu mukk, na nga bàyyi ba sa hadiyu ma teew ca Munan, nga xam ne da ngay dal di rey hadiyu ma door a watu. Moo tax Yàlla ne wa atimu, matal leen alxajja aj gi, wal umrata ak umra bi, lillaahi mu ñeel Yàlla. Fa in uxsirtum, ndeem fegeef na leen. Lan mooy ndeem fegeef na leen? Nit ki dafa xarmal bëgg a aji,